Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Al Ibadatu wal Xidmatu, di kuréel gi jàppale commission yi ci séntu weer wi, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare bu baax, di ci jiital Sëriñ Xaarim Diop ak Sëriñ Xabbaan. Ñu leen tuddee rek dana yóbbaale membre yi ne ci groupe bi yëpp. Di leen nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax, te di leen ndokkeel baax ci at mi di waaj a jeex, mi atum jullit ñi, di war a tàbbi incha Allah ci at mu bees ci 1447 incha Allahu taala. Ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu kàttanoo ñu te yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu fekke ko te tal ko te at yu bëree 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 bëri. Kon ñu dikk ak yéen incha Allah ci leer na ci ay leeral rek ci tolluwaayu weer yi ak doxinu weer yi ak fi mu toll, fi mu nekk nii jamono ji ñuy waaje jëm ci di ko séntu incha Allahu taala. Ñuy wax li nga xamante ni mooy taxatiyaat yi, mooy données yi, nan la war a mel ak nuñ ko war a séentoo, ndax des na ko mën a gis am déet. Kon bismillah. Kon mbokk yi, tey jii mooy altine 26 ci weeru zulhijja, muy aw tabaski atum 1446. Weer wi kon mu ngi bijji jëm ci jeex, comme niñ ko waxe woon, wër gi nga xamante ne moom lay wër suuf si ci ab diir, wër googu fi mu ne mi ngi koy bëgg a jeexal, war a tàmbaliwaat geneen wër bees. Kon suba ci boppam incha Allahu ci 27 mooy xëytal weer wi. Weer wi suba lay xëy, kon dina fenk incha Allahu suba ci 5h27 bu dee heure Dakar, 5h27. Bu ko defee kenn ku ci nekk gox ba nga nekk da nga mën a def say calcul ba xam ban heure la fay war a fenk. Bu dee dëkk buy yokk mu yokk, bu dee dëkk buy wàññi mu wàññi. Heure Dakar bi mooy 5h27, ci la weer wi feq, ci lay feq incha Allah. Bu ko defee jant bi moom 6h42 la war a génn. Kon gis nañ ne seen diggante ñoom ñaar am na différence bu rëy, ñu toll ci une heure de temps yu teg. Kon suba ku julli fajar ba noppi da nga war a mën a gis incha Allahu taala lii di weer wi. Suba nag waxtu yi fenk muy 5h27, ab leeraayam dana toll ci 2,1%. Kon daal bët war na ko mën a gis ci fajar gi incha Allahu taala, balaa jant bi fenk, wala boog lu jiitu jant bi fenk, ndax balaa jant bi fenk asamaan dina xaw a leer tuuti ci penku bi, ndax ceeñeer jant bi nga xamante ni mooy bàyyi ko ci suuf war a jëm si ci kaw penku bi, war a génn jant bi, mooy waral leeraay boobu balaa jant bi génn. Kon 5h27 daal ci la di weer wi feq ci penku bi incha Allah, nekk ci 2,1% ci ab leeraay. Kon bët war na ko mën a gis fajar gi incha Allahu taala. Bu loolu weesoo nag incha Allah, buñ demee ba àllarba ci 10h31 ci suba gi, moom la jant weer wi di judduwaat, moom lañuy wax iqtiraan wala al muhaq. Foofu la jant bi tàmbaliwaat ak weer wi tàmbaliwaat ak wëram, wër gi mu wër suuf si, fekk mu jeexal wër gee war a tàmbaliwaat wër bu bees. Mooy waral ñu ne weer yi day judduwaat. Foofu muy tàmbalee ab wëram nag ba keroog ñu koy séntu, lu am solo la ci ab diir bi mu war a def, ndax lu gën a yàgg rek weer yu gën a neex a gis ci séntu ba. Diggante bi muy juddu ak biñ koy séntoo, lu mu gën a yaatu rek ci ay waxtu rek dana tax weer yi ñu gën mu neex a gis ci séntu bu njëkk bi. Kon àllarba 10h31 ci la weer di juddu. Ñu gis ne kon buñ demee ba alxamis ca ngoon di ko séentu, dañ gis ne weer yi dana màgg ba am un jour ak 10 heures de temps, benn bis ak 10 waxtu. Kon dañ gis ne loolu lu doy la lool ci man koo gis ci séentu bu njëkk ba. Kon àllarba lay juddu 10h31, ñuy wax nouvelle lune, muy tàmbali ab cycle bu bees. Léegi nag weer moom waxoon nañ ne ngir ñu mën koo gis ci séentu bu njëkk bi, sart yi dana ci daje. Moo di ne faaw diggante biñ koy séentoo ba mu juddoo ak biñ koy séentoo maanaam mu mat lu mat 20 waxtu, waaw, minimum 20 waxtu. Ba ca desit mooy diggante bi jant bi sowee ak biñ ko bi weer bi suuxe moom, maanaam gàtt gàtt moom mu mat 30 minutes jëm kaw wala 40 minutes jëm kaw. Ba ca desit mooy faaw leeraayu weer wi mat 1%. Bu nekkee 0% rek wala zéro virgule nangam pour cent, dañ gis ne bët du ko mën a gis. Boobaa ay jumtukaay nga ko mën a gise, waaye bëtub kese moom du ko mën a gis. Loolu bokk na ci. Waaye bokkoon na ci itam muy diggante moom ak jant bi, angle bi war a nekk 7 degré. Ko defee yooyu mooy bokk na ci sart yi nga xamante ne daal dana tax ñu mën a gis weer ci ab séntu bu njëkk. Léegi nag ñu ñëw ci weer wii nii ñu war a séntu mooy Muharram, ba xam yooyu noonu daje na ci am déet. Kon bu soobee Yàlla, incha allahu taala, alxamis ci ngoon dañuy séntu weer wi séntu bu njëkk. Bu ko defee bis boobu nag jant bi moom dana sox ci 19h43, muy alxamis 19h43 la jant bi sox. Ñu gis ne weer wi moom dana suux ci 21h07. Kon daañ gis ne une heure de temps 24 minutes mooy dox seen diggante ñoom ñaar. Waxtu wi jant bi di sowe ak weer wi fi muy suuxe, une heure de temps 24 minutes la. Kon gis nañ ne am na temps bu yaatoo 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 ngir séntu ko. Ba ci toppit mooy nisbatu dawil xilaal yi, maanaam leeraay bi, visibilité weer wi 2,7% la. Kon gis nañ ne weesu na 0% dem ci 1% ba dem ci 2%. Kon gis nañ ne dana xaw a rëy tuuti, maanaam lu bët mën a gis la daal. Kon ngoonu alxamis lu bët mën a gis la. Daañ gis ne tam ak dundam ba mu juddoo ba fi ñu koy séentoo dana toll ci, comme niñ ko waxee woon sànq, une heure de temps ak une heure, un jour ak 10 heures de temps. Un jour 10 heures de temps lay am, ndax àllarba lay judd ci 10h31, fanaan fanaan ba xëyaat alxamis, yenduwaat ba ngoon war koo séentu. Kon dana am un jour 10 heures de temps. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la melokaanu weer wi, incha allah. Kon ñu gis ne daal globalement daal mooy weer wi, weeru muharram moom, buñ ko séentoo alxamis, bu fekkee ne asamaan si leer na gox yi, ci gox yu baree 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 bari te set wecci, moom weer yi bët dana ko war a mën a gis incha allah ci alxamis bi. Bu fekkee ne asamaan si leer na ci gox yu baree baree bari bañ séntu ko séntu bu yaatoo yaatoo yaatu, am nañ yaakaar bu baax ne weer yi dana mën a feeñ. Bu ko defee ajuma ji war a nekk benn fanu muharram ci 1447 incha allah, muy zamtazin, atum zamtazin, gannaaw génn nañ ci wamtashin 1446 gi jëm ci zamtasin 1447. Ñaan subhaanahu wa taala mu kàttanal ñu bay yegg ci ak jàmm te dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu di siyaare bu baax a baax. Xam naa loolu kon jot ñu ko woon a gis kon moo tax, waaye alhamdulilah gannaaw bi ñu ko leeralaatee ci laaj boobu mu doon laaj. Waaw, weeru xëy de moom ñu ko mën a jàppee ci ñun mooy bis biñ koy mujjee gisee.
Nga xam ne si du toog gisaat ba keroog koy séntuwaat. Waaw, bis boobu lañuy wooyee bisub xëy. Waaw, nga xam ne tey par exemple bu subaa boo ko gisee bu fenkee ci 5h27 yi ba nga gis ko ba noppi ko gis, bu gannaaw subaa yow doo ko mën a gisaat ci fajar gi. Waaw, ku mën a gisaat ci fajar gi rek xamal ne xëyutoon ca démb sax, bis boobu nga ko gis ndax xëy. Waaw, loolu moom may wooye xëy, nga xamante ni daanaka lu ci ëpp 22, 27 lay am, 27 yu nekk. Waaw, loolu mooy xëytal. Lu mel ne suba boo ko gisee ba ci fajar gi bala nga koo gisati mooy boo koy séntuwaat ci alxames ja, bu fekkee feeñ na. Waaye diggante boobu mënoo ko fee gisaat, du bëccëg, du guddi, du fajar. Waaw, suñu xabaar ñu lay siyaare bu baax. Yaa laaj bi am na solo lool, man laaj nga lu mat a laaj. Waaye bu dee position bi fi muy nekkee moom, loolu jaara day soppiku, day soppiku weer par weer. Daanaka weer yi mën naa génne fee, wee mu génne. Waaye bu dee wii tey jii mën ngaa jàpp ne boo xoolee penku bi sa wetu càmmooñ, mel ni ku jëm gànnaar, wet googu lay génne. Waaw, jamono yi foofu la toll, moom lay génne. Du génn ci digg penku bi, du génne ci wetu saalum penku bi. Faaw nga taxaw màkk ci penku bi ba pare xool sa wetu càmmooñ, sa loxom ndey, sa loxom càmmooñ yow ku jëm ci wetu gànnaar. Foofu moom fa la weer yi di nekk jamono yi, wet googu lay doxee ab doxam fan yi. Waaw, li ci des mooy loolu nga wax noonu, buñ ko gisut ndax am na ko muur ak yooyu, est-ce que kon daa xëy? Loolu nag xam naa faaw ñu xam ne kon maanaam séentub xëy moom bokkut ak séentub saxal weer. Waaw, léegi nag li ci am solo mooy nga xam rek yow bis bi nga xamante moom lay mujjee génne. Bu fekkee ne leer na ne tey daa waroon génn, bis bu subaa du génn, kon da ngay jàpp ne bis bu mujjee génn rek mooy xëytal moom boo gisut. Waaw, ndax séentub xëytal moom du kii, du loo xamante ne lu war la daal. Ab takk la rek buñ ciy def boo xam ne dana la dimbali bu baax ci séentu bu njëkk ba. Waaye kon léegi li am solo mooy nga xam ba xam yooyu war naa war tey jii waroon ko wees na ko mën a gis am déet, ak it ndax buñ ko gisee tey bu subaa duñ ko gisaat am déet. Bu fekkee nag leer na dañ ko gisaat suba rek, xamal ne moom xëyut ci tey. Weer daal incha allah ci fajar gi moom melokaanam ni lay doon, ni lay war a bindoo, 2,1% ci leeraay. Muy loolu cercle boobu nga gis noonu, noonu mooy aw melokaanam. Wala génne nag ci wetu penku bi, waaye sa loxob càmmooñ yow mi taxaw jublu penku, boo ne màkk jublu penku rek sa wetu càmmooñ, sa loxob càmmooñ ngay xool jëm boo wetu gànnaar, bëj gànnaar. Foofee daal foofu lay fenk, foofu lay feqee incha allah ci 2,2, 2,1% ci leeraay. Te loolu moom bët bu ko mën a gis la. Waaw, bët war na ko mën a gis. Waaw, incha allah. Waaw, jërëjëf sëñ Daam, ñu lay nuyu te di siyaare bu baax a baax, di wax ne macha allah laaj bi am na solo lool. Noonu mu amee ci xëytal bi nag, maam contraire bi lay amee ci terutali, ndax boo xoolee cercle weer wi fan yi maam bëj gànnaar la gën a féete. Waaye kon day gis ne bu dee terutali boo taxawee jublu sew, kon sa loxo ndeyjoor ngay xool, waaye ba tey bëtu gànnaar la kon. Waaw, bëtu gànnaar la, waaye sa loxo ndeyjoor ngay xool, doo xool loxo càmmoñ bi. Waaw, bu dee terutali kon boo jublee màkk sowu bi ngay xool sa wetuk ndeyjoor, maam sa loxoom ndeyjoor ngay topp, kon jëm ba tey bëj gànnaar. Kon cercle bi ñuy dawee fan yi mook jant bi daanaka ñoo xaw a bokkale, dañoo bijji jëm ci bëj gànnaar gi, ndax jamono ji ci li ko tàmbalee ci mois de mars ba jëm ci juin, ñetti weer yooyu jant bi dafa dandu jëm ci wetu gànnaar gi. Démb ci 21, barki démb ci 21 juin ci la àgg ci li madaaru sarataan, mooy ligne boobu xatt boobu nga xamante ni foofu du ko weesu. Bu àggee day wàññikuwaat di ñëwaat ci digg, war a ñëwaat ci digg bi nag jëm ci ak septembre. Waaw, ngir jëmaat ci ngir bu àggee ba foofu ci septembre mën a jëmaat ca wetu Saalum ga ngir jëm jamono yi décembre. Kon noonu lay doxee moom. Léegi nag jamono yi ñu toll kon foofu la jant bi nekk, cercle boobu lay doxee ak fenkam yëpp ma nga ko tàmbali ci bët gànnaar gi. Loolay waral bëccëg gi di yàgg lool, guddi gi di gàtt. Bu demee ba jëm wetuk Saalum ga, guddi gi di gàtt lool, bëccëg gi maanaam bëccëg gi di gàtt lool, guddi gi di yàgg.
Waaw, kon jamono yi cercle bi weer yu doxee wetu càmmoñ, wetu bëj gànnaar gi la. Kon noonu la demee. Waaw, sëñ Xaadim, ñu lay nuyu te di siyaare bu baax, di la jaajëfal bu baax, di wax ne sa laaj bi am na solo. At mii di atum jullit ñi nag, mooy sana hijriya, moom weeram yi 12 weer yëpp, maanaam moom nii lay tëddee. Weer wii day nekk 29 wala mu nekk 30, maanaam moom du mat 31, 29 ak 30 rek moo ci am 12 weer yëpp. Waaw, waaye nag amul jamono joo xamante ne moom dañ naan jamono ji moom weer yi day kaamil wala weer yi day kii, déedéet, loolu moom amu ci, ndax moom daal weer wu ci ñëw 29 ngay doon wala nga nekk 30. Léegi boo ko boolee at mi yëpp muy 354 jours. Lii di calendrier grégorien bi muy sana miladiya bi rawee ko 11 jours, 11 fan la ko rawee. Kon 12 weer yi ci atum jullit boo ko boolee yëpp 354 jours lay doon. Moo xam yi nekk 29, moo xam yi nekk 30, waaye du ko mën a génn. Bu ko defee lool moom noonu la demee. Waaye nag amul jamono joo xam ne naan jamono ji moom weer yi day jamono yi weer yi day gën di kaamil wala déedéet. Moom weer yi moom mi ngi dépendre ci ab doxam, dox bi muy dox di wër suuf si. Saa bu ko matalee rek, bis bi buñ ko war a séntu rek, bu waree feeñ moom condition yi bu dajee day daal di feeñ. Fekkee wërta feeñ it mat 30 rek. Temps bi itam loolu lu ci dara, temps boobu moom jant bi la concerné. Par exemple julli yi kon lañ ciy wax wala yu mel noonu, heure julli yooyu kay mooy changé. Bu dee temps yi nga xamante ne léeg-léeg bëccëg day gudd, guddi gàtt, loolu moom ci jant bi lay joué. Waaye bu dee weer yi moom amu ci effet. Léegi nag loolu ñuy wax weer du kaamil ñaari yoon moom mën naa nekk. Bu dee ci science moom loolu ci science la gën a yanoo maanaa sax xam-xam bii, maanaam weer yi bu nekkee 29 bu ci des nekk 30, waaw moom ci la gën a yanoo maanaa. Waaye bu dee ñun ñi nga dañuy séntu nag gis ak bët rek moom mën na cee bañ a yanu maanaa, ndax weer yi bu fekkee ne science dafa ne wërta kaamil daa war a feeñ, Yàlla dogal asamaan si xiin ba kenn gisu ko, ñu ne feeñut, boobaa dañ naan kaamil na. Wa ca toppaat science ne war naa mën a feeñ, ñu xool ne daa xiin ba kenn gisu ko, dañ naan daa kaamil la. Ko defee gis nañ ne kon ñaari weer a ngi noonu kaamil ci séntu bu ñuy séntu nii rek. Waaye bu dee ci science moom da lay xamal ne la moom kaamil mënu fa am. Kon daa mel ne ci science la gën a yanoo maanaa ñu naan weer du kaamil ñaari yoon. Waaye bu dee ci séntu yi ñuy séntu nga xam ne bët gis ak bët rek moom mën naa kaamil ñetti yoon sax, ndax ça dépend ci teg bët gi nga ko war a teg bët. Fekk teguñu ko bët moom dañ naan matut rek, dañ naan feeñut rek. Boo defee dañ naan kaamil na, kaamilaat kaamilaat. Waaye bu dee ci science moom daan la weer yi 29 dong la ci la war a yem. Mooy la weer wee kat doo ko mën a gis 30 la àgg, weer yi jëm 29 rek lay mën a. Waaw, noonu lay demee.